Président du ministre de la justice. Est-ce que xam nga premier ministre toogul conseil magistrature? Li war Ousmane Diagne mu war ko def, nga yaakaar ne bu Diomaye wala Ousmane Sonko bëggoon na defu caay-caay wala ay tappale ci Sénégal pour instrumentaliser justice, danañ jël ku mel ni Ousmane Diagne di ko teg ministre de la justice? Maanaam loolu rek laay laaj askan wi quoi, parce que nit ñi dañu am jaar-jaar. Homme politique discours la, mais parcours la. Revisiter, defal effort nga jéem a revisiter parcours Ousmane Diagne ba xam koo xam ne dañ koy woolu naan ko defal ma lii wala defal ma laa. Kaaw Barthélémy Dias ñu ñëw ci loolu, tax na Ousmane Diagne ñu dàq ko, wala bokk na ci li taxoon ñu dàq ko. Dégg naa sax yéem Pape Makhtar naan Ousmane Diagne dàquñ ko, dafa démissionné. Loolu mënul nekk. Magistrat, yow mi def droit, magistrat moo xam mu nekk procureur wala nangam, ndax sañ naa taxaw tey ne damaa démissionné ci poste procureur bi, wala bu boobaa sañ naa démissionné ci magistrature moom def defi leneen su ma juumul. Mais taxaw tey ñu fal la procureur, tabb la procureur, nga jékki-jékki ne damay démissionné, sañoo ko. Kon parfois man gars yi manque de culture générale wala sax bon sens daf may xaw a jaaxal, man mi jàngut, man mu demut école, par rapport lu yenn yi mën a demee. Ousmane Diagne, Abdoulaye Wade la nekkoon procureur. Barthélémy Dias, ay nit dem ci meereem, ñu woo ko ca këram, mu ñëw ne day aar meereem. Bi mu ñëwee bëccëgu ndara kàmm, muy soqi ay wal, ay nit a ngi ci ginnaawam naan ko ale. Kon danger bi tollut ni ci xel mu sel rek nañ waxtaan. Loolu bi mu amee, moom mu taxaw ne tiire naa, ñëw nañ ñu ma tiire ay cours de sommation kii ma tiire. Ku ci bëgg a xam lu leer, demal ci hôpital yi ak margu yi. Margu lu fay nekk paate?
Ay néew. Ay néew.
Waaw, léegi loolu boo ko waxee ci kanamu procureur, procureur boobu woolu la. Macky Sall jamono boobu mu dem kër Jean Paul Dias ñaawlu li ñu def. Far Ablaye Wade wàcc, moom mu bëgg a génne Bart. Procureur bi tey ki ñu def ministre de la justice woowu la ne ko du ci dal, damaa gis ne warta génn. Jëlee guñ ko fa de. Ñu dem ba mu yàgg, Bara Gaye taxaw fii. Xam nga wax naa la sànq ne la Macky Sall bi muy waat King Fahd Palace la dem, ku fa dugg dañ la jox carte invitation, mais dafa am góor jigéen bu fa dugg. Su ngeen fàttali ko, am na ci ku doon jox loxo maître El Hadj Diouf, xaw ma nangam, te jamono boobu sax maître jox ko loxo. Léegi loolu la Bara Gaye taxaw ci meeting.
Wala doo ko wax.
Non, leneen nañ dem rek. Ci la Bara Gaye ne am na ay góor jigéen yu ñu jox passeport diplomatique nangam nangam, ñu bëgg mu jàpp ko, moom mu jàpp ne waru ko jàpp. Ñu jëlee ko fa, folli ko, tabb Bassirou Gueye. Bara Gaye jóge Dakar dem Mbàkke, yëkkatiwaat les mêmes propos. Avant bi muy daanu, ñu wër ko, wër koo jàpp, jabaram sax indil nañ ko jafe-jafe. Kon léegi dindi nañ ko ci jàppal diw mu lànk, bàyyil diw mu lànk. Barthélémy Dias ñu tabb ko ci élection législative 2012 lañ toog avril, Macky Sall la waat, juin xaw ma juillet ñu amalaat élection, première élection législative, ci laa njëkk a voté. Ñu tabb ci Bart, moom Macky Sall. Ñu dem ba jëm 2014 ca mairie ba, Macky Sall ne xuloo Khalifa ci jàpp ne ñoom ñoo war a teg ku leen neex wala nangam. Tanor ànd ak Macky, Barthélemy ànd ak Khalifa. Ci la nag commencé Macky bëgg a jël dossier Ndiaga Diouf, commencé bëgg a def la yoon waroon a santaane, def ko épée de Damoclès, sëgg dee sigg dee. Ñuy dem bay àtte. Waa léegi bu ñu demee ba àtte jox ko toor, Ousmane Sonko mii ànd ak Bart gis ne Macky Sall day politiser loolu, mu taxaw ne dañoo nekk pour nangu
mairie bi.
Mairie.
Sacré-Cœur.
Déedéet, waaw, Barthélémy Dias, pour xañ ko mu nekk ci élection, waaye duñ ko nangu. Duñ ko nangu ci lan? Mais ci boo xamee ne li nga mën a kaas, demaguñ Cour suprême, maanaam affaire bi demuñ ba mu àtte ko ba mu jeex, bañ tëj buntu yi. Ci foofu li gars yi bëgg a jël ne Ousmane Sonko mooy xañ ci, mais Ousmane Sonko lu mu mënta defal boppam, nu mu koy defalee Bart?
Mais li xaw a jaaxal mooy Sonko moo ko doon défendre autant.
Waaw, mais ba mu koy défendre, da ko war a défendre, maanaam ci loo xam ne gis naa Pape Moussa Sow ci jamono boobu mu bindoon ci benn texte, gaaw bindaat ko, daal di wax ne daal koy réactivé waat, daal ne lii laa bindoon ne Ousmane Sonko waruta. Non, booba dese nañ Cour suprême, maanaam booba appel bi Ak beneen bi nga xam ne épuisé wuñ ci ba mu jeex. Foofu yow boo xamee ne nit ki day recours, waaw, voilà, vidé wuñ lépp ba mu jeex. Foofu boo xamee ne kii day politique politicien, da nga koy tegal mbooloo moo xam ne bu boobaa du ko sañ a politique. Loolu la Ousmane taxaw xeex ci, xeex na ci, tax na nekk na maire Dakar. Xeex na ci, tax na dem na nekk assemblée.
Assemblée,
Te bi muy nekk maire yi, Ousmane daa bàyyi maire yam ñëw campagne la Barth. Bi muy nekk maire Dakar, pourtant liste Dakar moo njëkk am problème, mais ñu defaraat ko. Mais Ousmane mënut a nekk député, mais campagnal na Barth ba mu naan bojo bojo yi seen bàyyi ñëw na, Jox ko lépp.
Bàyyi ñëw na.
Waa léegi nga daal di xëy yow kala defal loolu yëpp nga war ko. Léegi fi ngay xamee ne Ousmane li mu wax moom fan lay yem ba fan lay yem, mooy li constitution digle du ko weesu. Muy bu ñu demee ba àtte bi daanu, mënatu ci dara. Léegi nag xanaa li ngay defal diw mën ko defal sa bopp. Ousmane condamné nañ ci benn mbir, muy xeex pour boppam. Bi mu yeggee xam ne ñii dañ koy faagaagal, nanguwu ko. Lu tax nanguwu ko? Yegg na foo xam bi mu waree xeex, xeex na, mais am na foo xam bi mu fa yeggee teg na ay stratégie yoo xam ne doo ay vidéo yu mu def, tànn juróom-ñaari nit ak boppam muy juróom-ñett, jékki-jékki ne ñeent ñi delluwaat leen, jëliwaat leen seen bos, muy Guy Marius, El Malick Ndiaye, Abbas Fall, Birame Souleye. Mu des ñett ak moom muy ñeent. Ñett yooyu mu teg, nit ñi gis benn vidéo bi bi ci desaat mu buy mu mujj bi nga xam ne moo précis nan la ko nit mën a xalaate, muy Joomaay wax qualité yi ci moom, wax ne su man sax moo ma gën a baax. Mais Macky Sall dem ba xam ne maanaam soit Ousmane gañe ko wala poulain Ousmane gañe ko, te kooku gañe la ko nekk ci biir kaso bi, lan mooy am? Ñaari P la: prison, palais. Bis bu Joomaay nekkoon ci kaso bi gañe, bu génnee prison day dugg palais. Waaye boo génnee palais fooy dugg? Du dof. Dem na ba problème mu ki doon noonam sax, ki mu bëggoon kooku moo mujj nekk solution. Ki mu jëloon bëgg koo fal sax muy Amadou Ba, dem na ba xam ne kooku moo nar a nekk problème am, parce que France jubóo na ak moom nam ko doon defal 2009. Waa kon léegi bi ñu demee, lan la ñu Macky Sall wax? Nee na bu ñu ko toppoon Karim bokk, Ousmane bokk.
Oui, loolu la wax de.
Dàq na waa Sénat, dara xewul. Xëy nañu Karim giiñ ñaari magistrat corruption. Yemuñ te ñu yokk ay prérogative Bassirou Gueye, njiitu OFNAC, mu sañ a def li ñuy wax garde à vue, maanaam mën nañ mën laa arrêté, te loolu sañu ko woon. Léegi kon lan nga doon gis foofu? Ñi ngi doon ruumandaat cour constitutionnel, maanaam giiñ nañ ñaari membre, ñu yóbbu leen assemblée, waa PDS voté pour loolu. Léegi lan nga doon gis? Ñu ne ñaari doyut parce que sept lañ, boo dindee ñaari day des kuréel bi ba tey cinq lay doon. Ñu daal di ciy boolewaat Badio Camara, xanaa léegi quatre la. Léegi xam nga la nga doon gis? Ñu jékki-jékki ne léegi topp nañ leen, gis nañu ne nangam ak nangam, def nañ leen garde à vue, bala nga ne naam ne fa. Lan nga doon gis après? Mooy ñu ne léegi conseil constitutionnel amatut, dàq nañ élection yi ba décembre. Kon tey yow fi ñu toll nii yaa ngi ci campagne wala yaa ngi ci pré campagne.
Effectivement.
Léegi loolu daal di cour constitutionnel, xam nga kañ la doon loolu mën a nekk? Mooy Ousmane Sonko nangu woon li Karim Wade nangu. Mais lan la Ousmane wax? Sama jëmmi bopp warul tax ñuy jalgati constitution, malgré que waroon naa bokk candidat, dañ maa xañ, waaye pour delluwaat ci dañuy jalgati constitution, te man warumaa tax ñuy jalgati constitution. Léegi koo xam ne boppam jaralu ko mu ñu jalgati constitution. Kon est-ce que kon foofu laay wax ak Pape Mokhtar Diallo ak Pape Moussa, est-ce que kon jàppale Barthélemy ba fan la waroon a mën a yem avant ñuy vider lépp, wala même bi après vider lépp mu taxaw teg la fa? Léegi nag président Diomaye nga ne ko jalgatil loi pour def élégance républicain, ne serait-ce que pour loolu. Bu ëllëgee bu jalgatee loi comme na Macky Sall defoon pour xañ Karim Wade wala xañ Khalifa Sall wala xañ Ousmane Sonko, bu boobaa bu leen ne ko Diomaye waroo def li. Surtout ku ne la feeg maa ngi fi, ordre politique du tege ci kaw ordre légal.
Dëgg la.
Xam nga nit ñi parfois damay jàpp ñun lan lañ bëgg. Tey débat bi dafa war a jógee ci politique politicien. Xaw ma lu Barth laal nag wala lu mu diwoo wala daa am lu mu joxe wala nangam ba gars yi di ko défendre avec ardeur, rawatina comme ay Abdou Mbow yoo xam ne ñoo la teg fa nga nekk, ñoo la bundu xataal, ñoo la àtte, ñoo la def.
Mais gars yi dañoo gis ni kat Macky Sall toog na fi ba jógee fi bàyyi fi Barthélémy Dias nekk député.
Déedéet, déedéet, Macky Sall moo ko tëj. Macky Sall bu dee mooy def, maanaam boo ci dindee justice, mooy Macky Sall moo tax tey ñu rajee kii nu mu tuddati, Barthélémy Dias, ñu teggi ko fa, démettre ko. Xam nga lu tax?
Lu tax?
Fi ñu toll nii président Diomaye bu deful dara, lan la waxoon? Président mooy garant de Bonne marche de la justice. Te yaa waatoon ne da nga respecter scrupuleusement, observer et faire observer. Suñu yoon waree démettre Barthélémy Dias ba lépp def defoo ko, war nga askan wi li nga waatoon. Léegi lan lañ bëgg? Diomaye war askan wi. Léegi nag danaa nangu ñu ne lu teewoon ba nga xamee ne Ousmane Diagne falu na premier rek defu ko. Booba mën nga ne problème yu bëri urgent yu bëri amoon na. Ñu ngi doon waajal débat d'orientation budgétaire, mujjuñ ko def. Ay assemblée buñ naan la lii wala sax DPJ defuñ ko, tout est urgent. Président Diomaye mujj tas assemblée bi. Yooyu yëpp am na yu fi xaj bañ mënoon ko fàtte. Kon mën nga ko nangul bu seen.